Tax ñun ñu yendu fi suba ba ngoon, su jaree sax fanaan ñu fanaan, ngir ëllëg bu ñu doonee dara mën ñu noppal ci suñuy coono. Kon nag ginnaaw kàddu yu nuyoo yi, mën nañ ci bañ a ñëwaat, nuyu nañ ñépp, waaye ñu seppi ci ñaar wala ñett. Mooy boroom dëkk yi nga xam ne ñoo ngi fi dajaloo tey, muy chef de village yi, ñu leen di sant bu baax, di leen gërëm, di leen masawu coono. Waaye di nuyu suñu kilifa, suñu sëriñ, suñu wasila, suñu wayjur, Sëriñ Moustapha Abdoul Akram Mbacké, ci taxawaay bi mu taxaw suñu pegg ak ci gunge gi nga xam ne mu ngi ñu koy gunge ci mission bi ngeen gàll suñu loos te mu nekk mission bu diis. Waaye ci jàppaleem ak seen jàppale, ñu ngi dardare ak moom di direeku di jëm ci yoonu yokkute. Kon ñu ngi koy nuyu moom it Mbàkke Balla, di nuyu tamit ki nga xam ne tey moo ñu sagal ginnaaw xat-xati jamono, waaye it ci yitte yu bëri, waaye mu dagg ko, di docteur Abdoulaye Niane, ànd ak une forte délégation ngir ñëw ci bis bii nga xam ne tey moom la ñu jagleel suñuy doomu dëkk. Docteur bi ñu toogee mu ngi xool xale yi, moo xam troupe théâtre bi la, moo xam rappeur bi la, moo xam ñeneen ñi, mu ngi naan ndax ñii ci dëkk bi leen dëkk. Ah kay, ñépp ci dëkk bi leen dëkk. Ñun consommer local la ñuy def. Les artistes sont de tout. Danoo gëm suñu dëkk. Te rappeur bi daf ko wax, nee na moom dafa gëm, dafa am fierté ñu koy woowee villageois. Loolu message bu fort la. Nanu am fierté ci nekk ay kaw-kaw, mais ay kaw-kaw yoo xam ne kenn dàq ñoo jàng, ay kaw-kaw yoo xam ne kenn dàq ñoo liggéey, ay kaw-kaw yoo xam ne kenn gënuñoo gëm suñu bopp. Suñu waree doon président de la République dañu koy toon, suñ ko waree laaj dañu koy laaj, ndax loolu mooy décomplexé, loolu mooy décomplexé. Waruñu dëkk fii rek jàppe suñu bopp ne dañu war a toppaate, dañu war a jàppale waate, dañu war a gunge waate. Déedéet, dañoo war a bokk ci ñiy laaj. Bu ñu laajee bañ jox ñu, ñu won ñu lu tax ñu jox ñu ne mën na. Loolu lañu gëm. Kon nag docteur, ñu ngi lay sant bu baax ci say coono. Waaye tamit ginnaaw bi nga xamee ne gis ngeen liggéey bi ñu def ci wàllum éducation, liggéey bi yaatu na, waaye éducation li tax mënta nekk ca kanam, li tax mënta ñàkk a nekk ca kanam mooy bu njàng doxut dëkk bi mënul dox. Tey bu fekkee ne suñu génnee ñu ne maire Tooki, dëkk yépp am nañ maire, mais ñu ne ah Tooki de am nañ chance am maire boo xam ne am na doctorat, mais loolu chance Tooki la, effectivement chance Tooki la. Donc loolu bu fekkee ne tàggatuñ suñ xale yi, tàggatuñ suñ rakk yi, tàggatuñ suñ doom yi, bu boobaa mën nañ bañ a am loolu. Te loolu nag warul yem ci cadre maire, mais dans tous les domaines. Donc looloo tax njàng mi ñu teg ko ci kanam. Li ñu réalisé ci ay salle de classe wax nañ ko, loolu ci 2 at ak genn wàll mu toll ci 10 salle de classe ak ñaar. Defe naa ne yi ko ñaareel mu ngi ci biir collège bi. Li tax ñu tànn collège bi, donte du compétence transférée à la commune, waaye ñu ngi dox ay jéego, ñu ngi ciy xëy suba ak ngoon pour fexe ba Tooki Gare mën a am un lycée, xale yi di mën a toog fii bu ñu amee BFEM di jàngee fii, ndax seen condition de réussite gën a mën a mucc ayib. Loolu moom lañ leen di liggéeyal suba ak ngoon, te am nañ ci yaakaar. Dañuy bañ a diggéen ne déwén la, déwén àgg ca te ñëwut, ngeen ne ñu li tax ñëwul, waaye am nañ ci yaakaar ci lu wér, ci lu wóor ne bu déwénee incha Allahu dinañ am seconde fii ci CEM bi. Loolu nag li tax ñu koy def mooy xam na njariñu njàng. Bi ñuy ñëw am na école yoo xam ne amuñu woon ndox, waaye loolu dañ koo taal di dindi. Bi ñu ñëw fekk nañ fi école yoo xam ne abri provisoire yi bëri na, waaye liggéey nañ ci 10 salle de classe comme ni ngeen ko déggee, te dañuy continuer liggéey boobu fii ak dénkaane gi ngeen ñu dénk di mën a jeex. Waaye it yemuñu ci loolu. École Kër Amadou Diop, vieille de 1962 ba léegi musul am mur de clôture. Yaakaar naa ne fii ak fan dinañ réceptionner mur de clôture école Kër Amadou Diop. Te loolu it bokk na ci liñ leen digoon. École Nebbe ñu ngi ci woon, mu am gàllankoor, waaye daañu ko relancer dans les meilleurs délais pour boobu it ñu mën ko clôturer. Loolu yemuñu ci, waaye gis nañ table banc ni mu jafee ci réew mi. Ba tey actualité bi nga xam ne ginnaaw setal école yi Ngir mën a jàngi mooy manqué jàngalekat ak manqué table banc yi nga xam ne mu ngi xaw a gàllankoor suñu système éducatif. Waaye ñun nag xaaruñu ci état. C'est vrai que dégg naa sumay collègue maire ñuy interpeller état naan ko nañu defaral ay table banc. Ñun ñu ngi jiitu état, wuutu état, di dawal ba état fekk ñu ci. Bu ñu ci fekkee, xam ne ñun ñu ngi ci yoon. Looloo tax suñu budget 2024 ñu jël lim bu takku man ci commandé 252 ci ay table banc nga xam ne yéen a ngi koy gis nii. Bu soobee Yàlla def na ko chambler dans les meilleurs délais, yóbbu ko ci école yi ngir xale yi bañ a toog ci ñeent wala di toog ñett, waaye di toog ñaar ngir mën a jàng ci condition yu mucc ayib. Loolu mooy li nga xam ne ñu ngi koy def mu jëm ci wàllum élémentaire, mais aussi mu jëm ci wàllum moyen ak secondaire sax nag. Waaye yemuñu foofu. Tey ren danoo jël benn initiative ne élève bi gën a xarañ bi nga xam ne au baccalauréat moo téye suñu drapeau ñun Tooki ba am fa mention, kooku dañ koy takkal raaya, kooku dañ koy takkal raaya, ñu wutal ko un ordinateur portable boo xam ne bis bu demee université, ndax danoo toll ci njàng moo xam ne dafay sukkandiku ci way xarale yu bees yi, mu mën fa jaar, mën a jàng, mën a réussir. Soxna Awa, ñu ngi lay féliciter, ñu ngi lay encourager, ñu ngi compter ci yow bu baax, bu fas yéene la suivre pour fii ak at nga dellu si fii, ñu pare na la bis bi nga woon xale yi ne jàng rek moom moo am solo. Waaye it yemuñu foofu, ndax bala nga am baccalauréat, bala ngaa dugg primaire, faaw nga jaar ci daara yu suufe yi, mooy préscolaire. Préscolaire boobu lijjanti nañ, dox nañ, yéeg nañ, wàcc nañ ba am projet de construction d'une case des tout petits boo xam ne yaakaar nañ ne dootul yàggati ñu mën a door liggéey boobu nga xam ne war nañu cee gunge. Waaye nag en attendant am na ay classe préparatoire communautaire yoo xam ne ñu ngi fi, ay nit, ay moniteurs yu jàmbale, yu góor ak yu jigéen, yu jàmbaare, di leen ci jàppale, di ñu ci jàppale, te amuñu ay conditions yu tane. Waaye daañu xool le conseil municipal nan la ñuy fexe ba ñoom it incha Allah ñu jàppale leen ba nga xam ne seeni conditions dina gën a mucc ayib. Damay sant tamit ñi nga xam ne tey ñoo fi teew. Wax nañ ko tout à l'heure, éducation du mbiru parparloo, éducation du mbiru parti, mais développement sax moo nekkul mbiru parti. Développement du mbiru parparloo, développement jàppal ma jàpp la, ñu ànd di diri ngir dëkk bi mën a jëm kanam. Loolu nag ñun moom lañ comprendre, waaye bu fekkoon dañ ko comprendre te ñi nga xam ne ñu ngi nekk suñuy rakk wala ñu nekk suñuy naataango wala ñu nekk suñuy mag nekk ci dëkk bi te wuute gis-gis ak ñun, taxul ñu nekk ay noon, dañu wuute gis-gis ak ñun ci ni ñuy doxale. Mais ñooñu bu ñu leen woowee, bu fekkoon ne ñoom it amuñu compréhension bi, konoon duñ ñëw. Waaye ñoom ñëpp a fi teew, amul benn parti politique boo xam ne mu ngi fi di yëngu. Ñoom invité nañ leen ñoom ñëpp, wax dëgg Yàlla ñu teew. Waaye mieux, am na ci ñoo xam ne ci ñoom dañ leen tànn ne dañ lay bàyyale wala ñu yaayale la benn xale ci biir xale yi, mais da nga ko nangu indi ay cadeau yu duun yoo xam ne fii ak ab diir dinañ leen ko mën a jox. Kon nag ñu ngi leen di sant yéen ñi nga xam ne ay parrain ngeen ak ay marraine, di leen ñaax nag xale yii boo gisee ñu tànn parrainage boobu, dañuy bañ ku mel ne ana sama waa ji Galaay. Galaay ñëw daaw, ñëw ren, déwén mu bañ a ñëw, te Galaay chaque année dafa war a ñëw. Loolu lañ ci jublu. Donc Galaay bu ñëwee ren, déwén mu ñëwaat, gannaaw déwén mu ñëwaat, kooku dinañ fexe ba maintenir potentialité yi mu am ngir mën a am njàng moo xam ne dafay mucc ayib, mais mën a yóbbu suñu turu dëkk ca kaw li kaw li kaw. Kon nag yéen parrain yi, donte di ngeen joxe ay cadeau tey, waaye dañ leen di sas ngeen topp xale yi, ngeen topp leen, di leen accompagner, di leen suivre ngir seeni résultat bañ a baissé. Ñu ngi leen ciy sant bu baax, di leen ci gërëm. Waaye tamit di sant ñi nga xam ne tey ñoo jàpp ci bis bii ba mu am réussite bii mu am, ndax nag wax ngeen dëgg, jaral nañu ko. Ñooñu nag ñi ci njëkk mooy directeur d'école yi. Directeur d'école yi bu fekkoon ne seen liggéey muccut ayib, jàngalekat ba liggéeyam mën naa bañ a mucc ayib, jàngalekat ba bu liggéeyam muccut ayib, bu boobaa résultat yu baax mëntu am. Kon jaaraama directeur yi, jaaraama le principal sortant, ñu ngi lay gërëm di la sant. Waaye jaaraama nag mboolem jàngalekat boo xam ne mu ngi fi, ndax jàngalekat yooyu, ni ma ko waxee sànq ci tubaab, ñoom ñooy leer gi nga xam ne mooy leeral bépp peuple.
Ci lëndëm goo xam ne nekk na ci. Kon yéen nag ñi nga xam ne yéen la daa Yàlla dénk ngeen am cette mission prophétique, ndax c'est une mission prophétique, mooy jàng ba am xam-xam di jàngale. Loolu yal na leen Yàlla fay fay gu gën ci fay gi nga xam ne yéen a ngi koy defar réew mi. Kon nag di jeexal suñu ay kaddu ci sant mbooleem partenaires yi nga xam ne ñoo ñu jàppale. Lim nañ leen sànq, jarul ma ci ñëwaat, waaye partenaires yooyu tey bu bis bi amee réussite, gannaaw Yàlla ñoom la. Kon nag ñoom ñoo ngi leen ciy sant bu baax, di leen gërëm ci seen taxawaay, mais seen accompagnement à nos côtés. Waaye ñoom it dañoo xam ne njàng njàng rek moom moo am solo. Donc li nga xam ne mooy tey ren fourniture scolaire yi mu ngi toll ci valeur 8 millions, table de banc yi ñu ngi ko commandé ci valeur 9 millions. Te loolu tey boo ko xayma da nga naan budget bi yëpp sax njàng mi lekk na ko, parce que ku xam suñu commune yi xam ne amuñu koom gu bëri, waaye xam ne li ñuy def nii lu am solo la, te investissement boo xam ne tôt ou tard dina fay. Looloo tax ñu jël lu toll noonu consacré ko ci wàllum njàng te yemul ci loolu kese. Waaye nag di jeexal ci ñi nga xam ne fas na leen defal ay distinction. Ah, ñu dans suñu démarche, ñun suñu doxalee mooy suñuy niti démb ak ñi nga xam ne ñoo liggéeyal réew mi, dees leen war a delloo njukkal, dees leen war a takkal raaya, dees leen war a takkal médaille. Noonu lañ ko defaloon bi ñuy réhabilité hôtel de ville bi, ci mbooleem président de commune, de conseil rural bu fi jaaroon ak mbooleem maire, ñu jaajëfal leen. Ndax bañ cay tolloo am na loo xam ne buñ ko deful woon kon tey man dinaa sonn wala du ma tal lii, leneen lay tal. Kon ñooñu, mu gàtt mu gaaw mu yàgg, am na lu liggéeyal réew mi lu baax. Waaye rëcc rëcc mënul ñàkk, ku jiite di nga juum, ndax doomu aadama Yàlla da ko bind ci njuumte. Waaye du tax nag ñu leen di xarab, des na leen delloo njukkal, ndax fanaanal ñu, tawteel nañ ñu, yendu nañ ci naat. Kon ñu ngi leen di sant bu baax. Ñu jël ku mel ne suñu baay Medoune Sarr, nga xam ne 1962 ba 64 moom moo nekkoon directeur d'école bii, ñu ne nañ ko delloo njukkal. Looloo taxit ñu jël suñu baay Sidi Diop, mu nekkoon directeur d'école de 99 à 2002. Xam nga loolu, à 2022, loolu xam nga longévité bu rëy mooy 23 ans. Ñi mu jàngal fii bëri na. Déedéet, jàngalu ma nag, aw ma sens mu jàngal ma, waaye jàngal na ku ma mag wala mu jàngal ku ma ëpp xam-xam. Kon nag Baye Sidi, ñu moom it ñu fas yéene ko ci defar raaya. Suñu baay am di kan fële ci Tëneeful, moom it la même chose, ñu fas yéene ko delloo njukkal. Waaye it ñu fas yéene delloo njukkal l'inspecteur de l'éducation et de la formation, monsieur Massari. Lan moo tax bi ñu wootee fii di def les assises communales sur l'éducation, daf ñuy accompagner. Saay bu ñuy tegu xeer lu jëm ci wàllum njàng, inspecteur Ndiogou Fall day teew. Bu ñuy dagg ruban bi di inaugurer, inspecteur Ndiogou Fall day teewaat. Kon looloo tax ñoom loolu la leen fi état tege, mooy di accompagner les collectivités territoriales dans la mise en place tey de la territorialisation des politiques publiques. Kon nag ñu ngi leen di sant, di leen gërëm, di rafetlu yéen seen taxawaay. Waaye tamit duñ ci yem. Ki nga xam ne mooy parrain daaw, ren amul parrain. Daaw dañoo wut parrain mu jàppale ñu, muy Mamadou Moustapha Ndiaye, suñu yaay Ndaak Ndooy léegi la fi jóge. Ñu ngi koy sant di ko gërëm, moom it ñu takkal ko raay, delloo ko njukkal, ndax ku dul gërëm da nga xarab, te ku xarab gore woo. Looloo tax ñoom it ñu war leen sant. Ah, bu loolu weesoo tamit, directeur d'école bi nga xam ne moom moo am 100% au CFEE, moom it ñu war ko décorer. Waaye tamit maître ba, ndax wax naa ko tout à l'heure, monsieur Lamine Diop, moom it ñu fas yéene ko takkal raaya. Waaye principal bi nga xam ne moo fi nekkoon di monsieur Mamadou Ndiaye, moom it ñu affecté ko, moom it ñu fas yéene ko décorer, ndax liggéeyal nañu liggéey bu am solo te ñu nit duñu fàtte démb. Waaye it ak ñaari codec, benn bi laay mujjee, ndax bi may mujjee dafa am solo. Ba may njëkkee, monsieur Ibou Mbaye, directeur u Xayoox, nekk aussi codec 2 bi, moom it liggéeyam ak diir bi mu fi def yàgg na, mu liggéeyal dëkk bi loo xam ne lu am njariñ la, loo xam ne fii ci at dina am génération boo xam ne jombut ab ministre dina ci génne, jombut ab député génne ca, jombut ab maire génne ca, mais dina taxaw ne ñii maa leen yoroon. Waaye nag may terminer ak monsieur Beñinga, ma bëggoon ngeen tàcc ko bu baax. Beñinga, gis nañ ko bi muy wax, wax ji ànd na ak Pastef, mais ànd na ak fulla, waaye tënk na lépp te gàtt na. Beñinga, ñu ngi lay sant. Commune bu Tooki amul sa fay, Diir bi mu fi def ak li mu fi liggéey fii ak ay at des na koy fàttali. Mais ñu nit dès à présent ñu fas yéene la honorer devant toute la communauté éducative, devant les parents et les élèves, devant les lauréats, pour ñoom it ñu mën de roy ci yow ngir ëllëg. Damay jeexal ci ay bayit yoo xam ne Seexul Xadim da koo bind ngir jagleel ko ñi nga xam ne ñooy sàkku xam-xam. Dafa am dénkaane bu mu leen dénk. Seexul Xadim dane leen: yow mi nga xam ne yaay sàkku xam-xam, del nëbbatu, del nëbbatu. Nee na nëbbatu boobu ngay nëbbatu dina la musal ci yenn loraange yi nga xam ne mën na laa dab ci biir jàngum xam-xam moom. Waaye it nee na na nga am pasteef boo bëggee raw say maas. Nee na yow miy jàng na nga fexe ba làmboo loolu. Waaye Seex Xadim yemul ci loolu, nee na yow mi nga xam ne yaa bëgg a xam, yaa bëgg a am xam-xam, na nga dëkk ci nafar, nafar, del nafar, maanaam di baamuwaat li nga jàng. Seexul Xadim nee na nga dëkk ci. Waaye Seexul Xadim nee na moom day jaaxle na ci ki nga xam ne moom du def loolu te bëgg a sàkku xam-xam. Kon nag loolu moo nekkoon li nga xam ne moom lañ leen digle lool, di leen jox dig daje. Bis bi yàgg na, metti na, am na coono, waaye bu suba man mii di maire bi, école élémentaire bu Tooki Gaar laa jàngee, dinaa futeeku yor sama illeer ak sama ratu ngir ñëw ñu bay école bi ba mu set, ndax Tooki moo waroon a njëkk ak Teneeful. Waaye gis ngeen bi may lim, limu ma Tooki, limu ma Teneeful. Kon nag yéen xale yi, bu subaa na ngeen fexe ba bu ma leen mën ci mbay mi wala ci ratu bi. Noonu laa koy lancé tamit ci commune bi yépp. École yi nu bayagut, nanu fexe ba bu subaa ñu bay, ñu bale, bay ko, bale ko, lay ko ba mu set wicc, ba nga xam ne bu jàngalekat ñëwee, nu mu tuddati, ñax du ko dëgg, du ko jam, waaye bu élève ñëwee tamit dëgg du ko jam. Di sant ñëpp, di gërëm ñëpp. Salaamaaleykum wa rahmatullah.
Fii laa bokk ci Njaareem ak Diourbel de façon générale, Touba, Mbacké, Njaareem, fi la samay mbokk nekk. Kon tey dama ñëw suñu dëkk di nuyu maire bi, le docteur Thiaw, di nuyu l'inspecteur d'académie ak principal ak enseignant yëpp, di nuyu le commandant de brigade, di nuyu chef de village yi, di nuyu aussi kilifa yi fi teew ñëpp, bàyyiwuma kenn. Di wax ne tey day jouru mbégte, ndax ñun suñu lépp formation la ak éducation, te le maire dafa choisir invité ñu ci action yoo xam ne ci formation la nekk. Tey xale yi mën naa am bis bi ñun réyaluñu ko ndax fête la ci ñun, mais ñoom lu am solo la ci ñoom. Dinañ ko garder ba bu ñuy jëm mag, ndax ñun bi ñuy toll ci seen âge yu mel nii léeg-léeg daf doon am, mais daf ñuy accompagner toute notre vie, te mooy def ëllëg ñu nekk ay citoyens modèles. Donc lii dafa am solo, surtout que le maire daf koy def chaque année, mu nekk tradition ci commune am. Lii la war a commencer, donc xam na bu baax li nga xamante ne nii mooy action de développement, éducation daf ci jiitu. Kon waa Toki ñoo ngi leen di féliciter ci choix bi ngeen def ci docteur Thiaw pour mu diriger seen communauté, ndax ku ñu respecté la ci ay moroomam yi nekk ci Sénégal, ndax comme ni ngeen ko waxee, c'est un champion ci développement. Bi mu nekkee xale ba léegi ci lay yëngatu, te bi mu nekkee aussi cadre, ñi nga xamante ni ñoo maase ak moom dañ koy bàyyi xel, macha Allah. Donc war na yore ay responsabilités yu mag ci réew mi, yàlla na ko Yàlla lefal cat. Mais responsabilité yooyu mi ngi commencé ci élection législative yi, incha Allah, bu Yàlla mayee mu dugg Assemblée nationale, loolu day gën a dëgëral position, gën a dëgëral mébét bi mu am ci yéen, gën a dëgëral liggéey bi mu bëgg ci mairie bi. Moom moo nekk cinquième sur notre liste. Liste bi man maa ko jiite, am na ku tudd Babacar Gueye ku topp ci man, moom moo topp ci kooku. Kon jàpp naa ne su fekkee ne département Diourbel voteel nañ ko, bu fekkee ne jàppale ngeen ko yéen mairie Toki, am na ay chance yu mag mu dem Assemblée nationale. Kon na ngeen jàpp loolu, ngeen voteel ko, Ngir yéene bi mu am ci yéen ak ngir yéene bi mu am ci Sénégal ak yéene bi ñu am ci moom itam, jàpp nañ ne war na bokk ci ñiy defar Sénégal ëllëg. Ñun nag dinañ fi ñëwaat, xam naa ne bu ñuy def élection dinañ ànd ak suñu représentant, suñu titulaire aussi ci département bi muy Moustapha Guèye ak ñi nga xamante ni ñoo téye mbir mi, ñu ñëw wax ak yéen. Di sant bu baax, di jox suñu cant ak suñu nuyoo représentant sëñ Moustapha Lakram, ñu yóbbul ñu ko, waxal ñu suñu ngërëm ci moom, ndax kat bi ñuy ñëw di ànd ak docteur dañu jaar ci moom, mu ubbil ñu bunt bi, mu woo docteur, ñu waxtaan ba juboo ci kàddu. Fekk kóllëre dox na digganteem ak Moustapha Guèye, wante kër boo fay dugg da ngay jaar ca bunt ba, ci moom lañ jaar, mu ubbil ñu bunt bi. Docteur itam yombal ñu ko, ñun itam ñu xam ne cëram mooy ñu def ko ci kaw, ñu def ko ci kaw. Donc yal na ko Yàlla dugal ci kaw. Kon ñoo ngi leen di sant, di leen gërëm, di ko yemale foofu rek ndax dafa tàng te biñ fi nekkee ba léegi dafa yàgg. Ñoo ngi sant bu baax a baax suñu ndijaay ci présentation bi mu def ci ñun. Dafa xër moo tax mu defee ko noonu, ndongo lu ndaw lañ rek luy jéem. Donc ñi ngi leen di jërëm, di leen sant, wasalaam. Jërëjëf.
Merci mon neveu.